Koy tuddee, waaye S24 la. Mu jël photo benn ustaas boo xam ne dañ ko doon laaj ci wàllu peine de mort. Bi mu jëlee photo ustaas boobu, mu mel ni da doon commentaire ci wax Sëñ Muntaxa ji mu ci waxoon lépp ngir sobentel la rek. Dafa am système bu ñu jël, mooy bi ma bëgg a dugg léegi, mooy kilifa ak diine jàll weesu nañu ustaas yi, waaye kilifa ak diine goo xam ne day waxal lislaam, di ko jooyal, comme ne Sëñ Muntaxa doon wax naan lislaam jot na sëkk ñu jooyal ko, ndax néew na ku ko jooyal fi mu ne nii. Bu waxee lu am solo loo xam ne taalibe yi war nañ cee bàyyi xel ak jullit yi, ñu fexe ba am luñ ca duggal loo xam ne daf koy sobental, di ko xajamal ak di ko sabote. Ndax loolu ci sëñ bi waxoon, am ku ci doon commentaire ab ustaas boo xam ne publier nañ ko ba tàyyi ak lu demee ni photo yooyu, ay montage, ay photo yu jigéen ak ñuy sëy ak ñuy leneen ak leneen, ñu jéggal ñu ci kàddu gi. Léegi nag ustaas boobu comme nangu na loolu, moom nangu na ko, ndax xam naa, yaakaar naa gis na ko wala ñu wax ko ko, waaye xëy na naqarlu ko. Waaye loolu nag nañ xam ne kilifa ak diine di peese li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu lay peese ak ñim jiite, loolu lu mata moytu ndeku la balaa ñu ci yegg foo xam ne laa tuxmadu aqbaahu, mën naa dem ba ka ko doon def. Ndax taalibe yi buñ demee ba découvrir yenn yi, buñ ca jëlee seeni matuwaay, mën nañ cee dem ba ëppal ci, te loolee bu boobaa du mujj fenn, rëccu rek lay indil ka nga xam ne moo ko doon def. Ñu jël kon photo ustaas boobu ak photo Sëñ Muntaxa boole, loola dara nekku ci, ndax def nañ ko ba tàyyi te kenn wax. Lii ñuy wax ci koor gi la xewee, mën nañ ne ndax waxtaan koor lañ ko tuddee woon. Dal di jël photo jigéen goo xam ne sax muuru na, mooy kooku ñu faatoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dal di ko ci boole. Bu doon loolu kese wax du jib, donte loolu sax mënoon naa ñàkk, waaye ñu jël photo koo xam ne ab woykat la ci réew mi, ab fecckat, ab jaxasekat ay góor ak jigéen, mu sàgganu lool, daanaka def yaramu neen, ñu taf ko ci photo sëriñ bi, mel ni sëriñ bi ak photo bi ni mu.